Ministre affaires étrangères bu wax na ay wax yu yaatu, waaye lañ ca mën a tënk rek mooy nee na négocier bi nga xam ne moo dox suñu diggante ak Amérique, muy waxtaanu wi nga xam ni APS lañ ci bëgg, mu ne négocier boobu day manque de confiance moom daf cee feeñ moom. Ministre bi wax na loolu de, muy Araq Abbas Araqchi. Nag bi mu jàkkaarloog journaliste Al Jazeera bu jigéen bii nga xam ne moo ko daraloon, muy Araqchi, wax na ni réew yi nga xam ne ñoo dëkk ak ñun bëgguñu cee song benn réew, waaye nag bu Amérique defee attaque day soppi loolu. Bëgguñoo tamit songu réew yi, waaye Amérique tey ñu xeex ak réewu Amérique mën naa nekk loo xam ne du yomb, waaye nag Amérique bu ñu attaqué woon base militaire am yi nekk ci bi la ñuy attaqué. Wax na itam ne Amérique bëgg gi mu bëgg ñu jël jëmmi uranium bi nga xam ne moom la ñu enrichi ñu génne ko, loolu moom duñ ko nangu. Mën nañoo def nag li ñuy tuddee réduire taux bi nga xam ne moom la ñu enrichi, loolu mën nañ ko def. Beneen bi nga xam ne moo ci tegawaat mooy Trump comme yëpp. Trump nee na di waxtaan ak Iran te it danañ jàppaat beneen yoon ci semaine bii di ñëw ngir siqaat ay négocier waxtaan, waaye lu ci mën a xew daal waxtaan wi ñi ngi def ay pexe la wax ngir mën a conclure ab accord. Ba noppi mu waxaat ni am nañu benn armada guerre bu fulo, mooy seen xeetu destroyer yooyu rek, wala seen bateau boobu nga xam ni bateau de guerre la, te mooy port avion bi. Nee na am nañ ci maanaam bu luur boo xam ni mi ngi jëm ci Moyen-Orient bi, mooy mi ngi jëm ci côté Iran la bëgg a wax, te nee na balaa yàgg dara dana yegg. Léegi nag nañ xool mbir yi fan lay mujjee. Trump de moo wax lii ba noppi ni yow nee nga da ngay dialogue, bëgg ngaa d'accord, ba noppi ngay tegaat ci wet gi ay menaces. Iran tamit nee na ñun duñ njëkk songu kenn, waaye ku nu songu nag moom danañ réagir, danañ riposter. Amérique tamit du yomb ñu koy fekk ba réewam di xeex ak moom, waaye nag base militaire am yeeg intérêt yi nekk fii ci Moyen-Orient bi, yooyu la ñuy attaqué. Kii mooy Abbas Araqchi, ministère affaires étrangères bi nga xam ne moom lañ dénk wàllum bitim réew fële ca réewum Iran. Kii moo demoon démbu dajeek ndaw li nga xam ne moom la Trump yabaloon fële ca réewum Oman ca Masqat.